Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, vidéo bi li ko tax a jóg, ay commentaire lay tontu ak ay xalaatu doomu aadama yoo xamante ni dañ koy jëmale ci lislaam, te la ñuy commenter wala ñuy xalaat baaxul, jubul. Léeg-léeg da ngay wax ci ñoo xamante ni duñ julli, duñu woor, duñu dem Màkka, duñ joxe azaka, nga ne ñii bu ñu dee dañuy perte, yowmal xiyaam duñ fa am dara. Ay nit naan la yowmal xiyaam moomoo ko, xamoo la fay xew ak yu demee noonu. Loolu waxi caaxaan la. Li tax ñu ne waxi caaxaan la, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo xam kumpa muy yowmal xiyaam la fay xew yépp, waaye moom moo ñu ko xamal. Fan lañu ko xamale? Ci Alxuraan ak sunna. Yàlla su waxee ne melokaan wii nii ku ko melowoo mooy ñàkk a julli, ñàkk a woor, ñàkk a dem Màkka, ñàkk a joxe azaka, ñàkk a topp ay ndigalam, soo ci deewee safara la lay yóbbu. Nit ki am nga droit nga wax loolu, ndax danga ko jàng ci Alxuraan, Yàlla wax ko. Naka noonu tamit nit kuy julli di woor, def santaane Yàlla yi, bàyyi ay tereem, Yàlla mu ne kooku su dee dinaa ko tàbbal àjjana. Jullit bi am nga droit nga wax loolu, ndax danga koo jàng ci Alxuraan, dangaa nettali waxu Yàlla. Kon doomu aadama moomul alaaxira, waaye Yàlla moo ko moom. Moom mi ko moom nag, moom moo wax ñan la fay teral ak ñan la fay gàcceel, ñan la fay toroxal. Nañu déglu bu baax. Beneen bi, Yàlla ba mu ñu fi wàccee fii ci kaw suuf, maam Aadama ak Xawa ba ñu defee li ñuy def ca àjjana, Yàlla ba mu leen wàccee lan la leen wax? Qul nahbitu minha jamia, dem leen yéen ñëpp ci kaw suuf. Fa imma yatiyannakum minni huda, mu ne sama njub dina leen fa dikkal, dina fa ñëw ci kaw suuf, muy Alxuraan ak sunna, njubam. Ndax waxu Yàlla dong moom mooy jub, moom mooy njub, ku ko topp jub, ku ko bàyyi sànku. Mu ne fa imma yatiyannakum minni huda, sama njub dina leen fa dikkal. Lum ci teg? Fa man tabia hudaaya, ku topp sama njub boobu. Gisoo, hudaa la ko tuddee. Fa man tabia hudaaya falaa yadillu wala yashqa, kooku du sànku te du texee di, du sànku fii ci kaw suuf, naka noonu doo texee di keroog yowmal xiyaam. Loolu leerut. Léegi ku toppul njub boobu noonu, suñ la waxee ne yow texewoo fii ci kaw suuf, kon boog dangaa sànku ci kaw suuf te da ngay texee di keroog yowmal xiyaam. Léegi nga naan yow moomoo yowmal xiyaam. Ki moom yowmal xiyaam, ki fay dogal, moom moo ñu wax loolu. Fa man tabia hudaaya falaa yadillu wala yasqa, képp koo xamante da ngaa topp njub bi doo sànku fii ci kaw suuf te doo texee di. Loolu leerut? Loolu leer na nañ. Léegi nag beneen bi mooy, mbokk yi, ndax Yàlla dinañu fi sàkk fii ci kaw suuf ne ñu yowmal xiyaam nii lay demee, mooy ñi nga xamante ni ñoo toppoon sama njub, bàyyi samay tere, ñooñ ñoom ñooy texe, ñoom lay dugal àjjana, ñoom ñooy am faveur. Léegi yow ngay imaginer ne nit koo xamante ni toppul njubu Yàlla, toppul njubu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku dina texe te dina am faveur. Loolu dof la. Yàlla la mu wax du teggee ko. Mu ne wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan wa adla, sa kàddu borom jiitu na ko, wax na ba pare, mu nekk loo xamante ni lu dëgg ba pare, lu nekk lu maandu. Mooy ñam wax ñooy dem àjjana, ñooy dem àjjana. Mooy jëf yi. Kuy jëf-jëf yu baax di bàyyi ay tere, sañ ngaa wax ne kii de, ñii ñoom ñooy jëm jëf, ñoom ñooy dugg àjjana. Ki nekk ci safaan, nekk ci tere Yàlla, kooku moom bu ci dee safara la jëm. Beneen bi mooy, am na benn commentaire, benn waaye mu ne Yàlla ku mu jéggalul nga torox. Loolu dëgg la, Yàlla ku mu jéggalul nga torox, waaye Yàlla wax na, am na wax na bàkkaar yi muy jéggale ak yi mu dul jéggale. Benn bàkkaar bi nga xamante ni Yàlla du ko jéggale ci ku ko deewaale.
Mooy bokkaale Yàlla. Te Sénégal daanaka ci loolu lañ nekk. Yeneen bàkkaar yi, nit ki bu ko deewaalee, Yàlla day peese ay jëfam. Jëf yu baax yi su fekkee ne mu ëpp yu bon yi, mu tàbbal ko àjjana. Jëf yu bon yi su fekkee ne moom moo ëpp jëf yu baax yi, Yàlla mu dugal ko safara. Moom la wax: fa man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul. Mu ne ñi nga xamante ne dañoo seen balance dafa diis gann ci lu baax, ñoom ñooy texe. Ñi nga xamante ne seen balance dafa diis gann ci lu bon, ñoom ñooy texee di. Léegi lan moo fi lëndëm? Nañu dem topp Yàlla. Nekk ci caaxaan ba pare bëgg koo layal, naan yowmal xiyaam Yàllaa ko moom, Yàllaa xam la fay xew, nangam nangam yu demee noonu. Yow miy def examen, yow miy def examen, dañ lay jox ne la lii de boo ko amee di nga am note bii, lii boo ko amul note bii ngay am. Lan moo tax demoo tëdd di nelaw, nga bañ a def examen ba jour ba rek nga ne Yàlla moom moom foofu, bu ko neexee après dinaa am, bu ko neexee duma am? Loolu ci mbiru àdduna sax doo ko def. Léegi mbiru àllaaxira nga bëgg koo def. Yàlla, ndax doomu aadama yi dañ koo ëpp fulla? Fulla bu nit am, Yàlla moo ko def ci moom. Ndax doomu aadama yi dañoo gën a mën a sàmm seen kàddu ke Yàlla? Nañu utiliser suñu xel, ñu dem jàngi suñu diine, dem topp Alxuraan ak sunna, bàyyi caaxaan yi. Bàyyi faal du diine. Alxuraan ak sunna lañu Yàlla toppaloo, moom mooy njub bi. Ku ko fi bàyyi da ngay sànku te da ngay texee di keroog yowmal xiyaam. Du sama wax, waxu Yàlla la. Fa man tabia hudaaya, ku topp sama njub, falaa yadillu wala yashqa, doo sànku te doo texee di keroog yowmal xiyaam. Njub nag mooy Alxuraan ak sunna li Yàlla wàcce fi jox ko ak li mu jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen saaga yi moom mooy la ma waxoon rek, koo xamante ni yow dangaa sànku fii ci kaw suuf, nara texee di keroog yowmal xiyaam, kooku moom du may tontu ay mbiram. Ku jaar ci yoon woowu bokk, xanaa ngeen tuub, nañ tuub ñun ñëpp moo gën.